Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Alors tamit père, fi ñuy dugg rek mooy duñ ñëw toog te duñu waxtaan ak yow ci wàllu làmb. Alors affiche yi nga xamante ni am na, maanaam Sénégal yëpp a ngi koy xaar, bu ci gën a mag gars yi di ko xaar, mu nekk diggante Balla Gaye ak Gris Bordeaux. Père, lan nga ñuy wax ci combat boobu?
Waaw, combat boobu combat revanche la. Ndax dañoo bëree, Balla daan. Ñu ni Gris dafa juumoon, Balla ne juumut. Gris ni njeexaat foo jëlee doom delloo fa sab loxo. Dana bokk ci combat bii gën a rëy ci 2022 ak 2023.
Gris Bordeaux.
Balla Gaye, parce que combat la boo xam ne ala kulli alin jël dana am bàndeek dogal Yàlla. Incha Allah, ndax Gris xam nga ne ndaanaan la. Te xam nga ni Balla Gaye ndaanaan kulu fàddirin la. Donc combat la boo xam ne bii li ñuy ñaan Yàlla. Yàlla na Yàlla def nu fekk ko te ak jàmm. Le 7 août. Di féliciter le promoteur du continent muy Gaston Mbengue. Di ko ndokkeel, di ko ñaanal Yàlla. Di ñaan Yàlla sunu borom def ci réew mi jàmm. Ba le 7 août nu fekke ko jàmm. Ba ñu dem arène nationale. Ñaari mbër yi dara bañ leen a jot. Dara bañ a jot kenn ci Sénégal, Sénégal yi yépp tal ko nag. Ci kàttanu Yàlla.
Mais papa, nag ko gisee combat boobu, ku nekk lan mooy ci sa avantage? Comme ni nga ko waxee, combat boobu du yomb ndax àdduna yëpp moom lañuy xaar.
Xam nga ñoom ñaar kenn ku ci nekk. Balla Gaye ndox du bàyyi yoonam. Bu arbitre soufflé, bu léewtoo ak yow une minute, su jeexee muy la nañ fetel jiyaar. Kenn daan mbaa kenn daanu. Ku muy bëreel boo taxawee ba arbitre bi soufflé, fii la gaa yi taxawoon ngay dégg. Waaw, lamb ji day jeex. Gris Bordeaux ci 30 at yi bokk na ci mbër mi mbër yi dàq xeex.
Gris Bordeaux.
Man sax damay jaaxle bu ma gisee Gris di xeex benn xeex bi. Parce que Gris, bi mu commencé di bëre grand combat, daawul xeex, daf daa riñaan. Xanaa xamoo ni Gris, ñi mu daan dëgg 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 jël yu spectaculaire yi, ci bëre la leen daan.
Dëgg la.
Mooy tax nga xam ni combat bi xeex a koy ubbi, mais ci bëre lay jeexee.
D'accord.
Waaw, wëlbit gànga lay doon.
Jàpp daan.
Waaw.
Waaw, alors comme ni nga ko waxee, mais tamit papa, am na benn tamit coow, mun naa ne coow la dañuy wax ci diggante Parcelle, maanaam ci Lac de Guiers ak Balla Gaye. Lac de Guiers ne woon dafa bëggoon xam nga affaire 100% comme ni ko waa Pikine di defee, moom mu boo ko def ak guy gi ki nga xamante ni mooy Balla Gaye. Mais Balla Gaye moom dana woon dafa préféré moom liggéey moom kase. Loolu naka nga ko gisee ak coow li nga xamante ni def na ko diggante Balla Gaye ak Lac de Guiers?
Xam nga loolu, cogg yi ñoo ko def, cogg yi ak ñenn ñi nga xam ne ñoo yor waxukaay yi.
Cogg yi ak.
Coggu. Xam nga cogg ak conseil bokkuñu. Cogg mooy koo xam ne jamono ju nekk lu la neex la lay wax, te li lay neex mën naa bañ a baax ci yow. Moo tax nit ku jiitu ku ne, Yàlla na la Yàlla dimbale nga am doomi bàjjan bu la jige te di la wax dëgg te dépassam bañ a aju ci yow. Mais ñoom ñaar, 100% Géejawaay. Bëri nañ ñoom ñaar bay bëgg a bàyyi bëri, 100% Géejawaay du force. Lac de Guiers dafa nekk ci écurie Waalo yor ko. Di daan ba dégg daal yi. Balla Gaye nekk ci école de lutte Balla Gaye. Di daan ba yor roi des arènes. Mais la te ñoom ñëpp ñu àndan muy rafet. Ku am combat sa morom ànd ak yow taxawu la. Lan mooy problème bi? Guy gi gisan na écurie Balla Gaye, Balla Gaye gisan na écurie guy gi demu fa. Lac de Guiers gisan na écurie Balla Gaye demu fa. Lac de Guiers gisan na écurie guy gi demu fa. Kon 100% Guédiawaye, parce que 100% Pikine, 100% Guédiawaye pour lan?
100% maanaam nga dem boo fekk nit ki comme ça, Lac de Guiers dem fekk Balla Gaye di préparer ak moom ci combat bi.
Mais loolu daan nañ ko def te ànduñu, kenn ku nekk ak écurie.
Mais yow bi nga déggee Balla Gaye moom ne moom dafa préféré pour liggéey moom kese, day xaw a andi coow papa, ki nga xamante yéen daan ànd daan bokk entraîne.
Non, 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 xam nga doom. Xam nga dëgg bu réeree ci pénc, kilifa juum te amul ku ko ne du dëgg. Dama ne Balla Gaye mi ngi jàngi bëri école de lutte Balla Gaye 1. Lac de Guiers jàngi bëri écurie Waalo. Ñu bëri mbapat bay bëgg a màggat ci bëri te ànduñu. Bu ñu fi indi benn confusion wala ñu indi fi benn jaxas, jaru ko.
Kon su ma la déggee daal, li Balla Gaye wax moom moo am, dafa war a nekk ci bopp.
Xam nga écurie Waalo moo jur école de lutte Balla Gaye.
Juróomi écurie amoon Sénégal. 1969 ba 2001. Écurie Séréer, écurie Fass, écurie Waalo, écurie Pikine, écurie Thiaroye.
Ñoo amoon.
Moo amoon, juróomi écurie amoon. Écurie Séréer, diggante Doudou Baka Sarr ak Robert ak Moussa Diamé. Fara Aaw ñoom Laurent Daba Jëli Birama Thior. Écurie Fass, Boy Naar Fall, Mbaye Guèye le Tigre de Fass, Pape Kan Ndoob, Mbiita Ndiaye, Boy Lamb, Faga 1, Faga 2, ñooñu ñoon écurie Fass. Après maam góor gi rejoindre, ndax maam góor gi ngemb mu njëkk mi ngi doon gémboo cëddeem.
D'accord.
Kër ndeyam la daa gémboo. Ba di ko ñaanal, Yàlla na ko Yàlla dolli wér.
Amiin, amiin, amiin.
Écurie Pikine, nga indi Pape Diop Baston. Et tant d'autres, Pape Diop.
Falaye Balde.
Falaye nekku doon écurie Pikine bu njëkk.
Nekkoon écurie Pikine.
Non, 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 après.
Après la.
Mais écurie Pikine dëgg dëgg dëgg, c'est Pape Diop.
D'accord.
Pape Diop ak ñoom, après ñoom Boy Niang respect, parce que écurie Pikine ñu bari jaar nañ fa. Boy Niang jaar na fa, Dame Sugeer jaar na fa. Ñoo ñëpp jaar na écurie Pikine lañ njëkk a jaar. Écurie Pikine écurie bu yàgg la, bu mag.
Dëgg la.
Al Demba nekkoon seen menacé à l'époque. Écurie Waalo, ndeysaan, góor ga santoon Thiam, Baye Sayer Thiam moo doon seen menacé. Écurie Séréer, Baye Cheikh Diop. Écurie Fass, Baye Seydou Khoule moo jëkk a yor écurie Fass, moo jëkk a engagé Mbaye Guèye ci àddina. Baye Seydou Khoule. Donc écurie Thiaroye, góor gi Alsane Faye ñoom, góor gi ma lewtaan boobu écurie Thiaroye. Ñoom Papa Kan Thiaroye. Ñoom Ndaata. Ñoom Jibril Wade, ñoom Sele Dieye. Yaa ngi dégg, ñoom Ray Sigaar boobu ñooñu, parce que Papa Kan ñoom ñoo topp ci ñooñu. Ay Assane Baye Fall yi. Nga ñëw écurie Thiaroye Gàmmo, après Forman ñoom Thiaw Mbaaw nekk diggante Mbaaw gu ndaw ak Mbaaw gu mag. Ak Ousmane Mbengue Mbaaw. Nga continuer. Booba libu yi da ngay continuer, boo demee da ngay dem ba Jandeer, fekk fa góor gi Abdourahmane Ndiaye Falang, puus dem toor ca kanam tuuti. Fekk fa Mbay ju Jóob léenoo de Jandeer, dikk yeen fekk fi Saasu Ndiaye kur déggéen. Yaa ngi dégg. Mais booba nii la demee woon. Ma jàpp ni li may ñaan sama doom yooyu, ndax Lac de Guiers ak Balla Gaye samay doom lañu.
Dëgg la.
Di xale yu yaru. Balla Gaye soow la, lu ci ñuul dañ ko cee def. Lac de Guiers ñi gën a gëm Yàlla ci la bokk. Dama waxoon bi ñuy wax diggante Lac de Guiers ak Ama Baldé, dama ne Yàlla bu bëre boobu am.
Dëgg la.
Rafetul. Ndax diggante Ama Baldé du bëre ak Balla Gaye, du bëre ak Sa Thiès. Te ku mënta bëre ak Balla Gaye, mënoo bëre ak Sa Thiès, waroo bëre ak Lac de Guiers.
Dëgg la.
Ndax man toog naa ba tàyyi Balla Gaye di bëre, Lac de Guiers di ko tuusu ànd ak moom. Toog naa ba tàyyi Lac de Guiers di bëre, Balla Gaye ñëw conseillé ko. Ñu bokk lépp.
Dëgg la.
Kon naa war nañoo def Géejawaay 100%, parce que 100%, xam nga àndandoo yu bari ku ko bëgg rek da ngaa munut, waaye ku tàmm ànd yow dong, boo tàmmee tàcc yuux dootu la saf. Da nga yaakaar ni 100% bi ñëpp am doole, ñëpp a mën a dem, déedéet. Waaye naka jekk nag àddina naka jekk saxaar saa bu demee lonk ay wago.
Dëgg la.
Mais daal li may ñaan Lac de Guiers, di ko ñaan Balla Gaye, Yàlla na leen Yàlla musal ci seytaane.
Allahumma.
Bu ñu dégg su ma doon yow, bu ñu dégg dama ne. Ndax loolu confusion boobu yàgg na fee am, seytaane ya dégg ya doxoon ba Robert bëreeg Moussa Diame, seytaane ya doxoon ba Duut ba Kasaar bëreeg Moussa Diame, moo bëgg a jaar diggante Ama Baldé ak Lac de Guiers, jëgg a daar diggante Balla Gaye 2 ak Lac de Guiers. Bu 100% bi ma nee am nañ ko def. Su munut a am kenn, Balla Gaye nekk na ci écurie ñaar, école de Balla Gaye 20 at. Lu tax demutoon écurie Waalo?
Dëgg la.
Nga Balla Gaye mu mag nekkoon ba bàyyi làmb, Balla Gaye mu mag nekk na ci làmb ji ba jeexal bëri, écurie Waalo koy gemb.
D'accord.
Combat yi Balla Gaye mujj a bëree, jabaram a ngi seetaan ak i doomam, maa ko engagé.
Combat yi Balla Gaye mujj bëri.
Maa ko menacé, maa ko engagé, maa ko tëgg. Balla Gaye 1. Yaa ngi dégg? Kon xam naa lan mooy écurie Waalo. Écurie Waalo écurie bu yàgg la. Écurie Waalo moo jur école de lutte Balla Gaye. École de lutte Mor Fadam moo soqi, moom mooy école bi nga xam ni mi ngi jóge ci écurie Mermoz. École de lutte Mbaye Guèye mi ngi jóge écurie Fass. École de lutte Manga mi ngi jóge écurie Séréer.
Maa lay dégg, waaw.
Waaw.
Jërëjëf.
Donc coow loolu Yàlla na ko saa borom fay.
Amiin, amiin, amiin.
Balla Gaye 2 man la sa baay. Te moom su ma ko nee sa baay laa, xam ne baayam laa. Lac de Guiers 2 baayam laa. Ku am yar la. Ku am teggin. Maa ngi leen di ñaan yéen ñaar na ngeen mel leen ko, ndax kenn ku ne ci yéen li ko des ci làmb matulul 6 at. Kon du ngeen rafetal soow bi ba mu yëg si fii di ko yàq, jaru ko.
Dëgg la.
Fi mu nii Sa Thiès ne ci kanam ak ña nekk ca Lac de Guiers 2. Guy gi am na ay rakam yu fa nekk, Eumeu Sène Senior. Ñoom li ñu war a def mooy encadrer seeni rak, ànd rafetal, moo gën a rafet, moo gën a baax.
Jërëjëf, comme ni nga ko waxee rek, yaakaar naa ne maam lu ñu amoon ci ay minutes jeex na.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.